Mooy staff bi ma àndal di liggéey. Su ma paree ma teg ci sama xalifa bopp, sama baay bopp, pardon, di Sëriñ Iba Tall, Sëriñ Iba Tall Mbacké, di doomi Sëriñ Ibra Ndar, di suñu baay. Ñun ñu nekk fii ñëpp di sëtoo sëñ Moudou Mamoun. Suñ paree ñu teg fi suñ xalifa bopp bi nga xam ne moo toog, muy Sëriñ Asum Sëriñ Amidoune, parce que kenn musu koo gis ci lu mel nii, kenn musu koo gis ci lu mel nii. Waaye nag li may dox moo ko ñor, parce que man sama problème mooy dama am problème. Problème bi ma am mooy dama porté combat boo xam ne nii dama ci ànd ak ñoo xam ne nii amatuma droit dellu ginnaaw, parce que kenn musu leen a gis ci lu mel nii. Buñ jógee nag sama Yàlla ak sama jëmu rek moo leen yëkkati. Su ma paree ma teg ci sama xarit bopp yi nekk sama ginnaaw, muy sëñ As Diop, sëñ Moudou Aydara, ñoom ñëpp yóbbaale na leen, ak monsieur Mbaye, Moussa Sidibé, Serigne Mbaye, As Guèye, sama papa As Guèye. Su ma paree nag ba nuyoo bi jeex nag, ma wax ci li nga xam ne moo ñu fi andi, parce que lii tey politique la, lii day histoire da koy bind, histoire da koy bind, parce que lii musta am Darou Salaam. Bon, bu fi amee nag du man de, dama ànd ak samay bokk ak samay xarit, ànd ak nag ku nekk suñ ginnaaw, muy monsieur Lat Diop. Ginnaaw Yàlla bu ma ci duggee moo ma ci dugal, moo ma ci puus ba ma agsi fii. Ñun ñi ànd di liggéey ci Darou Salaam ñëpp ci ginnaawam la ñuy liggéey ngir falaat président Macky Sall premier tour, parce que loolu moo ñu ñor. Parce que toujours nit ñi dañuy wax ni Darou Salaam dañoo contre de contre luñ de. Ñun Macky, président Macky Sall dafay ñëwutoon wax ak suñ kilifa. Keroog bi fi président Macky Sall ñëwee wax ak suñ kilifa, Lat Diop dox ca ba mu ñëw wax ak suñu kilifa. Bis booba lañu suñu kilifa woo ñanoo ànd leen ak moom. Dañuy ànd ak moom nag ba fal ko, duñu reculer mukk ci àdduna. Fii mus ñoo contre. Te nag buñ demee ci urne ya, président Macky dana xam ni Darou Salaam ñëpp a ngi ci ginnaawam, ndax Darou Salaam mooy lii, Darou Salaam ëppul lii, lii rek mooy Darou Salaam, lépp a ngi ci ginnaawam. Déclaration laay def ba pare nag ci télévision bi doo ko waxtaan ak mbooloo mi, parce que lii ñuy wax dafa am solo. Waaw, bon, parce que samay bokk ñëpp a ngi sama wet, ñëpp a ngi sama wet. Mais bu lii jàllee nañ ñëw ñu ànd ñu defar dëkk bi. Loolu moo am importance, loolu moo am importance. Man dëkk naa ñëpp loxo. Man nag sama politique du ma wax nit lu ñaaw, du ma bind, du ma nekk ci néeg di bind di sànni. Man damay prouver lii laay def. Man nii laay politiquer, damay wane ñu gis. Man damay wane ñu gis ni noonu laay prouver, noonu laay politiquer. Du ma nekk ci néeg tëju di envoyé ay message, loolu rus naa ko. Noonu laay def, damay woo nit ñi, dajale leen, wan leen ne leen fii la dëkk bi jëm, ñu gëm ko, ñun ñëpp ñu ànd ci liggéey ngir Darou Salaam jëm ca kanam. Sama wax nag xëy na mën na bañ a jub, mën na bañ a neex, mais sama problème mooy na dëkk bi tegu ci yoon. Ñun ñi ko ànd, soxna Mame Marème, na ngeen góorgóorlu nii ngeen def ba nga xam ni woote ngeen fi lii, bu leen ko kenn tax a bàyyi. Na leen dëkk bi ñor, na leen seen maam ñor, ngeen ànd ñu liggéey, parce que lii ku liggéey mënu ko am de. Lii ñëpp ci dëkk bi ñëpp mënuñu ko am de, mais nag li ñu ko may muy dañoo booloo. Képp kuy responsable ci dëkk bi tey jii ñëw nga fii. Soxna Bousso Diop ñëw na fii, xëy na nag dafa nekkoon ci leneen, parce que ñun ñëpp ñoo bokk fu nekk, bokk fu ñu jëm. Toujours damay tourné ci dëkk bi. Ku ma gis nga ne ma Gallo Ba wala Abdou Mbacké Ndaw, ma ñu la maag ka soxlawu ma ñooñu. Ñi ma soxla mooy ñi nekkul ci Gallo Ba, nekkuñ ci Abdou Mbacké Ndaw. Ñooñu laa soxla pour jëli leen pour ñu ñëw ànd liggéey. Abdou Mbacké Ndaw ak Gallo Ba maa ngi ñoom ñoo bokk fu ñu jëm. Ñun ñaar ñun ñëpp benn leen, doomi dëkk bi lañ. Dëkk bee ñu ñor. Bu fi lii jógee ñun ñëpp bu lii jeexee ñoom ñëpp danaa leen convoqué sama kër, ñu bokk waxtaan, xool na nañuy doxee dëkk bi. Ba ci Aline Diouf mi nga xam ne moom laa bokkale ay camp, nga xam ni maa ngi moom Lat Diop moo tax ñu dugg ci lii, bu ko kenn fàtte. Maa ngi sant ñëpp di ñëw gërëm ñëpp.
Jàpp naa ne changement bu mag dana am ak nit ñu déterminé wu nii, ndax lii mu sam ci meeting bu masaan àgg fii rek ñëpp jóg nañ ba dem. Kon jàpp naa ne ñii fi toog li ñuy wax lu ñu gëm la. Kon sëñ Galas, dañ lay sant encore une fois, di la ñaanal mébét mii nga am Yàlla àggale ko, te xam naa ne sa yéene moom Yàlla du ko tas mukk, ndax am nga yéene ci doomu aadama yi, am nga yéene ci Daaru Salaam, ndax bu doon sa mbirum bopp rek yaakaar naa doo sonn ci politique bi. Kon da ngaa bëgg a jàppale nit ñi moo tax ngay def lii. Na ko nit ñi comprendre noonu, xam na sëñ Galas li ko tax a jóg mooy jàppale Daaru Salaam, jàppale Mbàkke, jàppale politique gu département Mbàkke. Na ko nit ñi comprendre loolu. Kenn ku ne nag da ngay ubbi sam xel, xam lan mooy sa njariñ. Suñu njariñ tey fii mooy président Macky Sall buy gañe Sénégal, gañe Mbàkke, pour Mbàkke mën a siggi, ndax Mbàkke bari na lu bari loo xam ne war na koo am. Changement boobu nag lañ muy woo ñëpp, na ci ñëpp dugal seen loxo.
Kon nag su ngeen walbati ko yéen kilifa yëpp ànd bokk ndey bokk baay bokk Daaru Salaam, bëgg lu ko suqali nekk benn. Lii nag laa bëggoon ñu jege kilifa yi, encouragé leen. Mbàkke dafa am ay réalité, ñi fi nekk Sëñ Tuubaa moom ko, seen maam moom ko.
Ak ñi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa moo fi ni seeni maam, lu ñuy def ci Mbàkke nañ leen ci boole buñ bëggee gañe.